Nga am, ndax kuy jàppale nit bëgg nga mu dem, waaye yow di jàppale nit bëgg di ko dimbali yow kese te du am, loolu itam iñaan la. Ba tax na daal, soxna Marème, bëgg naa itam nag ñu waxtaan ci lii, soxna Marème.
Waaw, soxna Aram, xam nga dañ ne dañuy indi ay vaccin pour Vacciner nit ñi pour feebar bi.
vacciner ñi. Waaw.
Dañoo war a indi vacciner yoo xamante ni pour xolub kiñaan la.
Dëgg la.
Moom la ñu war a indi parce que Sénégal dafa daj.
Waaw.
Daj na koo gis nga defen dalaa bëgg fekk bëgg la. Bari na fi nit ñaa ngi koy dund. Bari na fi iñaan daal, man xaw ma lan la, dafa bari. Dangay ànd ak nit, liñ naan ànd jayante tàqalikoo jëwante moo fi nekk. Dafay bari ci réew mi, nga longoog ni teg ko sa loxo ni ngeen longoo ànd, su ngeen tàkkalikoo ma ngi lay yàq lu mel ni xeme.
Dëgg la de.
Loolu moo fi am ci réew mi. Yàlla ñu ci Yàlla musal daal. Nañuy defar xol yi, di rafetal xol yi, yaatal xol yi. Ku ne nga def ko sa ni nga mel, nga koo gis defee ko, jàppee ko noonu.
Wallaahi dëgg la.
Ni nga mel le ngay jàpp, parce que loo yéene nit ki si yow lay ñëw. Li ñu naan yéene néeg la borom a cay fanaan moo fi am jamono ji ñu toll. Yàlla nañu Yàlla musal ci xolub iñaan.
Amin yaa rabbi.
Waaw, soxna.
Amin yaa rabbi. Soxna Marème, am na solo. Nit ku nekk loo yéene sa bopp yéene ko sa morom mooy tax réew mi daal di neex, ndax àddina na àddina tamit jàppalante la, bégalante la, soppante la, soppante goo xamante ni warul nekk rek ci kaw, dafa war a nekk ci suuf, nekk ci lépp rek. Ba tax na kontaan nañu ci seeni kàddu yaa soxna Tina, am na solo, ndax am réew boo ci nekkee da ngay jàng li nga xamante ni mooy destin réew mi. Buñ ci tegee tam nga daal di koy waxtaan, décortiquer ko ba nga xam ne rek, macha Allah. Sekk ndaanaan ñuy wax thème bu am solo, bëgg nga sànni ci say kàddu. Waaw.
Waaw, muy thème mu kiñaan.
Waaw.
Waaw, li ñuy wax rek ne ci IRA TV tarkalla, macha Allah, li ñuy teg ci taabal ji rek yay nekk loo xam ne lu baax ci askan wi la, lu baax ci réew mi la. Ndax man Seck Ndaanaan, li may gis ci nit ku kiñaan rek mooy ki nga xam ne bu sañoon moom, tarkalla, maanaam këram rek mooy am lumière, ah, wala ilaa nga jël sa lumière yóbbu ko ci beneen kër jàmbur, iñaane ko sa waa kër. Waaw, te loolu yàgg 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 di nga dem ba rëcc ko. Fii lu fi waay di def rek te di ko def di ngir ngistal, da nga koy gis. Waaw, yàgg yàgg, waxatuma la nag xoolu kiñaan. Jamono ji ñu toll nii, nit ñi dañoo war di dimbalante. Waaw, man yaakaar naa ne yor xolu kiñaan bokk na ci ki gën a matadi.
Waaw.
Ki nga xam ne maanaam dañuy gis sax maanaam ki nga xam ne dañ leen ni waaye wérul la, ñu koy wooyee dof. Maa ngi jégalu ci kàddu gi.
Waaw.
Kooku doful.
Dëgg la.
Ki dof mooy ki am xolu kiñaan. Te suñu bàyyi Souleymane Faye, artiste chanteur, yàlla na ko Yàlla yokk gudd fan ak wér. Nee na y a pire que le sida, y a pire que le sida.
Mooy iñaan.
Waaw, kiñaan di ngay defal ndey jàmbur yi, iñaane ko say yaay bi la jur.
Dëgg la.
Ki nga xam ne juróom-ñeenti weer fukkeel ba xaw koo rey, ah, sa raq, say mag nga iñaane leen, te boo génnee ëpp oto boo xam ne raq jàmbur moo koy yor wala magu jàmbur yóbbaale la. Te bu dee sa raq wala sa mag bi ci biir kër gi yor oto, mais yéene ko ko, parce que moom mooy ki yëkkati caabi sax jox la, ne la grand, foo bëgg a dem demal, nga jëlee sa jëlee oto Dakar yóbbu ba Saint-Louis. Ah, mais pour lan la dama naan am na yoo xam ne maanaam yow nekkatul sax iñaan nit ki, iñaane sa bopp la. Ndax nag gis nga, Yàlla suñu borom mooy borom jaam ñi, te bu lay may du la tàggu, buy rocc it bu lay tàggu. Sama bàyyi coon sekk bàyyi waa Waali Balaago Mariasi may sa bigge may sa bigge maar nee na wërsëg bu dee ñëw bu mu fàllee koy ñoddi, waaye bu dee dem ceenu boto mënu koo téye. Ku ci yor nag wërsëg boo xam ne bu mu fàllee ko ñoddi, ngay ñoddi loo xam ne Yàlla sant la ko, bu ko ceenu bato di maanaam buy dem ba ceenu bato mënu koo téye, waxatuma laa kooku boobaa ay nit mënuñ ci dara. Lu ceenu bato mënut a téye, kenn mënu ci dara. Waaw, kon nañ li ñu yor nañ ciy dimbalante te xam ne jàgguñu, ñun dañuy jaar rek jàll quoi. Ah, dara jaru ko fi daal.
Ba tax na noonu am na solo ba Seck Ndaanaan, kàddu yi am na solo. Waaye dafa fekk ne iñaan ku ko def sonn nga. Iñaan ku ko def day feeñ ci sa jëmm, feeñ ci sa yaram, feeñ ci sa doxalin. Ba tax na dafa naa ne iñaan baaxul. Waaye dama naan sax gis nga xarit bu baax, ànd bu rafet dafa am solo. Ndax boo xamee ni pombiteer bi bu duggee ci saaku bi daal di nëb, pombiteer bi duma ko soxla, damay jël pombiteer bi rocc ko ba mu set, teg ko ne tànn yi baax yi teg ko. Ndax ànd bu baax a jara àndal, ànd bu baax a jara defanteel. Am na loo xam ne sax du iñaan, ndax wax dëgg taxut a iñaan. Ndax boo gisee luy yàq wax ci defaral ba mu baax, bañ a mu yàqu. Ndax loo xam ne fu mu dugg nëb, defe naa ne bëggoo mu dugg fa. Ba tax na nag des fois tamit am na ñoo xam ne des fois dañuy am seeni principe, wax loo xamante ni wax jooju ñuy wax pour defe dañuy defe ne sax dañu iñaan. Mais iñaanuñu, iñaanuñu, ñaari côté yépp la. Mais ki iñaan sonn nga, ku iñaan sonn nga, ku iñaan doo wér.
Ku iñaan di nga jeex, ku iñaan doo jekk. Waa iñaan du sox, iñaan du wax ni yow sañse nga. Ki iñaan dina Doo solu ba mu dara jekk la, wala mu vi sa statut du ko xool.
Manu ko. Waaw, jeex na tàkk.
Daal di lay bindal ay reetaan baa mu defal la ay jooy. Waa kooku iñaanul.
Loolu mooy iñaan.
Réew mii ñu ne ku fi soxor pett na.
Xam nga lu tax ñu sonn?
Waaw.
Xam nga lu tax kii añaan sonn?
Waaw.
Nit ki dafay am alal àddina nga añaane ko. Xam nga nu mu mel si coono. Mu ngi mel ne tey ma dem ba ci kaw montagne, ma yore barigo teg ko ci kaw. Barigo bi même bu sarse ba diis, wàccam day gaaw. Waaye même bu sarse wu, boo ma poussé mu wàcc, boo ma poussé leen mu wàcc. Nit ki loo ko añaane añaane, par force Yàlla may ko li mu ko may.
Maalax li.
Ñaareel ba, koo xool ne ko kii dafa añaan, yow moom yaa ko gën a añaan.
Dëgg la de.
Parce que boo nee kii dafa añaan, benn baaram nga ko joxoñ. Xoolal ñetti baaram yëpp yow la wax. Ñetti baaram yi. Bul daakaa ni kay rek moo kii moo añaan, fekk na boobu yow ñetti añaan nga añaan, moom benn añaan doo nga Ñett yi ñoo ñëw si yow.
Ñetti añaan yee banku. Ñoo banku.
Moo tax boo nee kii moo baaxul, yow moomu yaa baaxul, ndax ñett ñëw te benn nga jox ke. Nit ñi bu ñu xoolee si loolu ba pare nag, am na lu ñu waxaat, am na lu ñu waxaat de. Waykat bi am na lu mu way.
Lu mu way?
Am na lu mu way de si kañaan.
Modou Pen.
Boo añaanee say ndono, sa dee njekk.
Sa deewin.
Say ndono boo ko añaanee, sa deeyin day jekk di jekk di.
Jekkadi.
Jekk di moo gën a bon ñaaw.
Jekkadi moo gën a ñaaw.
Sa deeyin mooy def, mooy moom la olof ni ku añaane sa ndono, sa deeyin jekk di.
Waaw.
Te ndono du jaagi ne sa famille kese. Dëkk bi nga dëkk, ñoom ñëpp ndono lañu si yow.
Wallaay dëgg la.
Parce que gis nga ko, ah, ñoom ñëpp sa ndono lañu si yow. Kon nag nañu bàyyi añaan. Añaan baaxul. Waykat bi way na añaan baaxul. Añaan kañaan baaxul.
Xolub iñaan day lekk borom ba mu jeex.
Jeex na tàkk.
Du ci xam dara.
Jeex na tàkk.
Moo tax kooku ne ko bul Waaw.
Ñaareel ba, même dem na ba si, nañu ma baal nag, ndax artiste ak comédien la. Artiste la Mais am na si ñoo xam ne même si sunu famille nunu artistes yi, dañ ngay gis nit soxla nit, laaj numéro am, ki mu ko laaj ne aw ma numéro am, te fekk am na ko.
Bien sûr, dañuy waxtaan.
Pourquoi? Dafay xam ne dafa am lu mu ko bëgg a suyaloo. Mu ne ko aw ma ko pour moom, bu ko waa ji gisul, gisu ko, gisu ko ba Dana ne ko waaye yow xanaa bu ma la jëloon daa ma ko mën def.
Jël ko.
Mu ne ko eh, bien sûr, même bu ma amoon numéro am sax naa ko jox, naa la ko jox, waaye dama ko yor, fekk boobu mi ngi yore numéro bi. Te loolu si ko looloo gën a bon nag. Mooy meilleur añaan international añaan ko.
Maanaam iñaan
Te am na si sunu biir. Muy man, muy keneen ak keneen ak keneen. Dafa am si artistes yi dañ koy def, ñeneen ak si même jigéen ñi nga xam ne du ñu artiste, du ñu dara. Tey fi tey bu la nit soxla woon si casting, laaj sa moroomu jigéen, loolu lay wax: amoon naa ko de waaye amatuma ko, te fekk am na ko. Moo tax ñun ñëpp nañu basé aussi di def lu baax, di bañ a añaanante.
Lu baax rek a jar a def, Wallaay ndeysaan.
Lu nit ke Yàlla jox ko, nañu xam ne Yàllaa ko jox.
Xanaa xamoo sama nijaay pen di nga iñaan.